Abdou Karim, ñu ngi ci jamonoy corona. Gis nga ko, tëjoon nañ fi jàkk yi, tëj fi yenn jumaa yi. Nan nga jàngatee loolu daal, tëjum jumaa yi nga xam ne tëjoon nañ ko jumaa ndek corona bi, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, moom xam nga corona moom dafa nekk loo xamante ni dafa xew-xewu jamono la quoi, jàngoro la bu ñëw jaaxal jamono yëpp. Comme li ci wax nag, ñi ci wax wax yi bari na trop trop trop, mais man damaa jàpp ni amul ci àdduna lu tax ñu war a tëj juma. Man lu ma gëm la, dama jàpp ni lu mu metti metti dañoo war a dem, parce que jullit yoon ci alayhi salaam dafa ni jullit mu ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te ñoom seen ñëm bopp ñoom nee nañ corona bi guerre la, nous sommes en guerre. Léegi nag ku nekk ci guerre ñu ne la tëjal say ngànnaay nag teg ko, loolu moom musiba la.
Ñu wax loolu.
Ah déggoo dégg dañ ko tëjoon, dañu tëjoon jàkka yi, tëjoon nañu fi jàkka yi yooyu. Kon xam nga te ñun ci jàkka yi julli yërmande bi nekk ci julli mbooloo nekkul fenn. Donc loolu bokk na si ñu bàyyi xel, te alhamdulilah léegi moom loolu jàkka yi tëjatuñ ko, léegi tijji nañ yëpp. Ah li am solo rek mooy li may wax si corona bi mooy ñu fexe ba xam ni ñoom dañoo échec ci corona bi, te sax échec bi yàgg na ci médecine sénégalaise.
Am état Ban échec?
Waaw. Ah bari na, bari na. Kenn wax si gisoo maanaam Macky Sall si moom wax na ko, il faut apprendre à vivre avec le virus. Macky Sall si moom wax na ko. Donc kon loolu koy dañu échec mënul weesu loolu. Léegi nag ñun li ñu war a def mooy ñun ñu faj suñu bopp, ñu xam ni buñ topp tubaab bi di jaay affaire nekk ci esclavage intellectuel boobu noonu. Lu tubaab bi ne kii rek ñu ne loolu la nag, looloo baax, déedéet. Ñu fexe ba dem jël suñuy cosaan, plante yi, médecine traditionnelle, ñu def ay prévention jël ci, parce que ñoom nee nañ ñax yi du muccul la ci feebar bi, terewul nga wàll keneen itam, kon amul njëriñ daal ci gàttal.
Est-ce que loolu la ñu wax, Abdou Karim? Maanaam mën na la aar à 85% wala 95%.
Ñu ko wax am ñu wax c'est safaan, borom xam-xam yi wax nañ contraire bi, te nee nañ ñàkk yi effet yi muy def fii ak 10 ans xamu kenn xamu ko. Ñi dee ñëpp ci corona bi dañoo ñàkku, man am naa ci ku ma jege, ñi dee ci corona bi yëpp dañoo vacciné wu, parce que dañ ne variant alpha, variant mooy luy soppaliku. Ñoom dañoo teel a génnee vaccin corona bi, biñ ko génnee vaccin day yàgg, day durer ay 10 ans. Ñoom corona deful 6 mois sax ñu génnee vaccin bi, sax ñoom maîtriser wuñu feebar bi. Léegi nag bu variant mooy luy soppaliku, léegi su fekkee ne nag feebar bi ñoom la ñu gisoon ba génneel ko vaccin, loolu soppaliku na nekk alpha mbaa mu nekk leneen, vaccin ba lu muy fajati. Donc kon ci xel dafa yenu maana, te borom xam-xam ñoo ko décortiquer, expliquer ñu ko, ñu xam ko. Àdduna bi yëpp a ngi génn ci mbedd bi di manifester ne ñàkkuwuñu. Donc li may xelal Sénégal mooy nañ moytu, parce que tubaab bi sax xamuñu effet secondaire vaccin bi lan la.
Mais ñeneen ñi wax nañ contraire bi de.
Waaw, nii dañ wax lii, ñi wax lee, ku nekk li dal sa xel ngay def.
Yow nga nekk porteur de voix.
Waaw, li dal sama xel laay wax, xalaatuma ko, du ma ñàkku, samay doom du ñàkku. Maa ngi sama ngeer, sama xottu butéel, xasum looro, sama affaire baxal, su ma xëyee jox sama xel doom ku nekk kaas naan kaas, wakilu si Yàlla, moytu, respecté distanciation yi, takk samay masque.
Docteur Boubacar Niang wax na ne yenn ci matériel yi ñu jëndoon pour corona bi dañ ko doon jaay.
Loolu du corona bi kese. Loolu yàgg na Sénégal.
Ba mu joon door ko fi benn plainte.
Moom moo ko mujjee wax loolu, moom moo ko mujjee wax. Instant état du Sénégal mi ngi def le tout pour damm ay tànkam, mais loolu moom moo ko mujjee wax, te nit ku dëggu la ko, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Abdou Karim, président Macky Sall waxoon na fi Kër Massar mbënn mi jëloon na ay milliards yu bari def ci. Bi mu ko ci defee gis nga ren wax nañ ne dafa taw rek, dafa wis wisal rek mu dellu fa mu nekkoon. Da nga jàpp ne lan nga gisee loolu?
Lan la Yàlla waxoon? Incha Allah salaa sallam waxoon ci koo xam ne du waxkatu dëgg, njiit boo xam ne njiit boo xam dafay fen askanam, ngeen baal ma ci baat bi. Am na lu ci rasul wax.
Mais ki ngay wax président la.
Waaw, dama la laaj njiit, xam nga président day sax, nga président xam nga lu am solo mooy nga yor dayoo président, nga yor taxawaayu président, nga def fi président. Macky Sall du kilifa, du responsable, parce que koo xam da ngay wax sa askan loo xam du dëgg, doo waratoo toog benn minute ci kaw pouvoir bi. Te Macky Sall wax nañu lu dul dëgg ay yooni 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 yoon. Donc kon bu ñu fi nekk déggoo mu la wax, man maa dul nekk ci ay détails yu ay mbënd ak ay ba mu waxee lii lekk na fi milliard ak 50 milliards moo dugg fii, loolu c'est politique. Actuellement combat bi mooy nañu ñi jug bindu ji fichier électoral bi, nañu ñuy jug ñu fexe fi jëlee Macky Sall mi ak njabootam gi. Loolu moo am njariñ. Li ñuy wax nii ay détails la, parce que mënuñu at bu jot ñu ne ci waxu mbënd mi, ba mu waxee mbënd mi fii, waxoon nañ mbënd mi fee, at mu jot ñu ne mbënd mi lii daanaka fee fees na Kër Massar, at mu jot. Mais bu yàggee ñu xanaa duñu ay nit nag. Ab dof rek mooy toog ci benn mbir di ko xeex, di expliquer, di expliquer, di expliquer rek. Déedéet, da ngay boo waxee nga xam ne lii mooy le as def soo koy rey, nga xam ne lii vraiment yow faj nga fi ba sonn wérul, mais demal nga xool fan la, fan mooy feebar bi. Problème Sénégal Macky Sall la, système bi la, ñu dem foofu ñu amputé ko mu jeex.
Ousmane Sonko bu Yàlla dogalee mu jot ci bopp réew mi, bis bu la wooyee bëggal fol benn poste, ndax da nga nangu wala déet?
Ma amoo capacité gérer benn poste.
Amoo xam-xam bi. Abdou Karim ngay déggoon na feebaroon na fi, Ñii na kii de Marième Faye Sall moo ko faj, joxoon na ko xaalis mu faju ji. Loolu laa bëgg nga ñëw.
Déedéet, jëluma xaalis kenn pour faju. Man sénégalais yi ñoo ma faj. Sénégalais yi ñoo ma faj, ñoo ma defal li ci cotiser ma xaalis, yóbbu ma ma faju.
Marième Faye Sall mosul yëkkati xaalis jox la?
Fukki dërëm musuma koo lekk.
Keneen tamit ku ko jege mosul la jox xaalis? Sénégal yi daal ñoo la kii. Sa diggante ak Guy Marius Sagna?
Waaw, sama doomu ndey la, sama frère combattant la. Dañu bokk, dama xam ni mu gëmee Sénégal, ni mu bëggee Sénégal rek. Guy Marius sama frère la, sama frère la. Nit ku bëgg Sénégal, nit ku gëm Sénégal, nit ku am, nit ku sell, nit ku set, nit ku am ay principe muy Guy Marius Sagna. Ñu mel ni moom Sénégal dafa soxla ay Guy Marius Sagna. Richesse la, perle la, or la Sénégal, te or bu raar la.
Mos ngeen a toog?
Ah, ba tey, ba tey.
Nan nga gisee oto bi nga xam ne jëndaloon nañ ko ko, ñi naa waroon na koo jël, ñi naa wartoon ko jël, nan nga gisee loolu?
Waaw, mais lan moo tax ñuy jël àllu réew mi ñëpp dajale pour am tali bu baax, pour am ay assainissement bu baax, pour am santé bu baax, ñu jël ko jox ko ay doom président muy dawal oto 200 millions, jël gendarmerie ñuy topp doom président buy taxawaalu kese ci ay gelam ak jabaram, suñuy frère gendarme topp leen yor ay ngànnaay pare dee pour moom, ay gendarme taxaw ci buntu tali bi, buntu palais, pare pour dee pour institution bi, pour président bi. Guy Marius Sagna, lan la Amadou Sall def lu Guy Marius Sagna deful Sénégal?
Amadou Sall doomu président la.
Waaw, d'accord, kon daal, mais Guy Marius Sagna doomu Sénégalais la, te Sénégal ñoo fi teg président.
Mais xam nga Amadou Sall muy dawal oto, kenn du laaj fu mu ko jëlee nag.
Waaw, d'accord, Guy Marius Sagna Sénégalais ñoo, loolu moo gën a leer. Sénégalais ñoo gis ni kii dafa sonal Sénégal di xeex, mérité na lu ëpp loolu. Guy Marius Sagna mérité na lu ëpp loolu. Ay oto, lan mooy oto? Oto mooy lan? Luy oto? Oto mooy lan? Ay oto. Mais Sénégal dañu tardé. Oto, oto, oto quoi. Man bu ma xamaa noo xaar sax ñu ne Guy Marius Sagna dañ ko tabaxal château wala dañ ko jëndal benn ay 500 hectares, xam nga, defaral ko benn kii boo xam ne dañ fay jàngale patriotisme. Guy Marius Sagna lañ jox, moo ko géré, teg nañ ci loxoom tant de milliards. Sénégal yëpp ju cotiser ay milliards teg ko ci loxoom ndax bëgg ak jaayante gi muy jaayante Sénégal, sacrifier njabootam ndax Sénégal kese. Man loolu laa doon xaar. Mais benn oto, benn oto, ñi ci nekk di wax yëpp mooy ils sont pas de bonne foi.
Benn message laa bëgg jàllale. Waaw, sama mbokki oustaz yi, ngir Yàlla nañ ma dimbale, nañ ma dimbale ngir Yàlla. Su ma leen wooyee pour war leen a invité, ñi may dawloo, damay tudd tur ku demee ni oustaz Modou Fall. Maa ngi lay wax ne oustaz, woo naa la fi ba tàyyi nga ne da nga jàpp, ma nangul la ko. Même pas 2 jours, 3 jours, ma gis la benn jigéen da la interviewé. Naka noonu tamit oustaz Taïb Socé kasaalika. Dimbale leen ma rek ngir Yàlla nag, su ma leen wooyee rek ngir Yàlla na ngeen ma jël nag yéen tamit nag. Waaw, jël leen ma ngir Yàlla nag. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Bu ko defee mbokki 4mai TV, li leen di andiloon tey ci télévision bu mag bi di 4mai TV, waaye seen émission bii de émission Yoonu Njub. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikhu Tijani